أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk, si biir réew mi wala si bitim réew. Yàlla ne leen Yàlla defal jàmm bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi. Incha Allah, tey nag lañ fas yéene jël suñu exercice bu njëkk si al wahdatul sabia, mooy juróom-ñaareelu unité bi. Incha Allah, tey nag mooy taraakibu naxwiya. Nee na tadribul ula, tadribul awal. Nee na xaati jumalan kama fil misaal. Xaati mooy na nga indi, jumalan ay jumla, mooy ay phrase, kama fil misaal, comme nu mu koy defee si misaal bi, comme nu mu nekkee si misaal bi rek. Moom benn misaal la leen di indil. Léegi nag yeneen misaal yi ngeen def comme misaal bi. Misaal bu njëkk bi nee na, gis nga, misaalul awal: al madrasatu baidatun anil bayti. Al madrasatu baidatun anil bayti. Lu muy tekki mooy al madrasatu mooy école bi, baidatun sori na lool, anil bayti kër gi. Gis nga, kër gi mooy école bi daal, dafa sori kër gi, mooy al madrasatu baidatun anil bayti. Léegi nag yeneen photo yi des yépp da ngeen koy def comme misaal bi. Waaw, bu nekkee école wala bu nekkee jàkk wala bu nekk kër, nga ne sori na kër gi wala nga ne sori na daal, noonu nga koy defee. Al madrasatu baidatun anil bayti. Boo xoolee misaal bi, gis nga photo bi, al madrasatu, gis nga al baytu moom lañ bind ci suuf. Kon da nga naan al madrasatu baidatun anil bayti. Léegi nag ñu ñëw si bu njëkk bi. Boo xoolee photo bu njëkk bi, al baytu mooy kër gi, fii mu ne la al madrasati, gis nga, mooy école bi. Léegi nag boo bëggee wax ne kër gi dafa sori lool école bi, noo koy waxee foofu? Da nga naan al baytu, gis nga, al baytu ngay wax, moom ngay njëkk a wax, nga ne al baytu baidun. Bul wax baidatun de, parce que al baytu muzakkar la. Kon da nga naan baidun anil madrasati. Al baytu baidun anil madrasati. Gis nga ñaareelu photo bi, boo xoolee fii am nañ fi al masjidu mooy jàkka, fii am nañ fi jaamia mooy université. Al masjidu, ñu am fi al jaamia. Léegi boo bëggee wax ne jàkka ji dafa sori lool université bi, noo koy waxee? Kon da ngay xool kalima baatu al masjid. Boo xoolee al masjid muzakkar la, mooy dafa góore, c'est masculin. Kon da nga naan al masjidu baidun, ngay wax baidun anil jaamiati. Bul wax baidatun de, déedéet, bul wax baidatun, parce que al masjidu muzakkar la. Kon da nga naan al masjidu baidun anil jaamiati. Gis nga, boo xoolee ñetteelu photo bi mooy asafu, fii mu ne la muxtabar. Gis nga, asafu mooy classe, asafu mooy classe, al muxtabaru mooy laboratoire la ñu tudde al muxtabar. Gis nga, kon léegi boo bëggee wax ne classe bi dafa sori lool kii bi, laboratoire bi, labo bi, da nga naan asafu baidun anil muxtabari. Asafu baidun anil muxtabari, noonu nga koy waxee. Voilà. Léegi ñu ñëw si beneen bi, beneen photo bi. Gis nga al kulliyatu, gis nga photo bi mu ngi bind suuf al kulliyatu mooy collège, as saqati mooy appartement. Gis nga, léegi boo bëggee wax ne collège bi dafa sori lool appartement bi, noo koy waxee? Danga naan al kulliyatu, nga bàyyi si xel, al kulliyatu, gis nga, mu annas la, am na taa, al kulliyatu dafa jigéene. Kon danga naan baidatun, comme nu ngay waxee al madrasatu baidatun anil bayti. Kon fii danga naan al kulliyatu baidatun ani shaqati. Al kulliyatu baidatun ani shaqati, nga bàyyi si xel. Boo xoolee fii tamit am nañ fi maktabatu, am nañ fi muxtabar. Maktabatu mooy bibliothèque, bibliothèque moom lañ tuddee maktabatu. Gis nga, muxtabar moom mooy labo, mooy laboratoire. Léegi boo bëggee wax ne bibliothèque bi dafa sori lool laboratoire bi, da nga naan al maktabatu, gis nga, al maktabatu am na taa, mu annas la, kon da nga naan baidatun. Al maktabatu baidatun anil muxtabari.
Gis nga, al maktabatu baidatun anil muxtabari. Nga bàyyi ci xel. Misaal bu mujj bi mooy juróom-benneel bi, mu ne al ghurfatu, fii mu ne al hammam. Boo bëggee wax ne néeg bi dafa sori lool toilette yi, foofu da nga naan al ghurfatu baidatun anil hammam. Al ghurfatu baidatun anil hammam. Gis nga, bul wax baidun de, parce que al ghurfatu muannas la, dafa jigéene, kon da nga naan baidatun. Al ghurfatu baidatun anil hammam. Voilà, boobu mooy exercice bu njëkk bi. Léegi ñu ñëw si atadribu saani, mooy ñaareelu tàggatoo bi. Fii tamit dafa ne xawil kama fil misaal. Fii tamit da nga koy changer comme nu mu koy defee si misaal bi. Misaal la lay jox, léegi nag yu si des yëpp ay photo la, nga def ko comme misaal bu njëkk bi. Boo xoolee al misaalul awalu, misaal bu njëkk bi, al taalibul awalu mooy ndongo bu njëkk bi, dafa ne saakunu mudarrisan insha Allah. Saakunu mooy dinaa nekk, mudarrisan jàngalekat, insha Allah bu si Yàlla ànde. Gis nga, saakunu mudarrisan insha Allah, dinaa nekk jàngalekat bu si Yàlla ànde. Gis nga, boo xoolee mudarrisun moo nekk si suuf. Kii nag taalibu saani, ñaareel ki nag, xam naa ab jigéen la, moo tax mu ne saakunu mudarrisatun. Gis nga, mudarrisan ak mudarrisatan du benn. Mu ne mu fii dafa am taa, fii amul taa. Bu amee taa nga ne mudarrisatan, kooku jigéen la, mooy jàngalekat bu jigéen. Bu ne mudarrisan, moom mooy jàngalekat bu góor. Moo tax kon ku njëkk a wax ki tee kii ni ku góor la, moo tax mu ne saakunu mudarrisan insha Allah. Kii nag ku jigéen la, moo tax mu ne saakunu mudarrisatan insha Allah. Gis nga, dinaa nekk jàngalekat bu jigéen bu si Yàlla àndee. Boo xoolee si kanam, am nañ fi mudarrisun, am nañ fi mudarrisatun. Voilà, kon jàngalekat bu góor la ñuy wax mudarrisun, ku jigéen ki nga yokk si taa nga ne mudarrisatun. Léegi nag photo yi tamit noonu nga koy defee. Kii boo xoolee photo bu njëkk bi, tabib mooy fajkat bu góor. Boo si yokkee taa nga ne tabibatun, mooy fajkat bu jigéen. Léegi boo bëggee wax dinaa nekk fajkat bu góor, noo koy waxee? Foofu da nga naan saakunu tabiban insha Allah. Saakunu tabiban insha Allah. Boo bëggee wax ne dinaa nekk fajkat bu jigéen, noo koy waxee? Danga naan saakunu tabibatan insha Allah. Saakunu tabibatan insha Allah. Gis nga, ñaareel bi tamit, gis nga, mooy taalib ak taalibatun. Taalib mooy étudiant bu góor, mooy étudiant. Taaliba wala taalibatun mooy étudiante. Kon taa bi mooy seen différent. Taalib mooy ku góor, taalibatun bu nekkee jigéen. Léegi boo bëggee wax ne dinaa nekk étudiant, noo koy waxee? Dinaa nekk étudiant, foofu na nga naan saakunu taaliban. Noonu nga koy waxee, saakunu taaliban insha Allah. Bu fekkente ne ku jigéen la, nga ne saakunu taalibatan insha Allah. Saakunu taalibatan insha Allah. Gis nga, léegi boo xoolee fii nabit am nañ fi mudarrisun, amaan nañ fi mudarrisatun. Foofu tamit da nga naan saakunu mudarrisan insha Allah. Bu nekkee ku jigéen nga ne saakunu mudarrisatan insha Allah. Fii tamit am nañ fi muallimun ak muallimatun. Muallim wala nga ne muallima. Waaw, bu nekkee ku góor, jàngalekat bu góor mooy muallim. Bu nekkee ku jigéen nga ne muallima. Foofu tamit c'est la même chose, danga naan saakunu mualliman insha Allah. Bu nekkee ku jigéen nga ne saakunu muallimatan insha Allah. Saakunu muallimatan insha Allah. Kon suñu exercice bi fii lañ ko yemale insha Allah. Bu ñu ñëwaatee ñu daal di ko eggali. Kon haza, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.